Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamil aqaidi wa kamil fiqihi maa tasawufi wa raqinu bihi. Mbokki waa daara ji, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ñëw yéen ci seen waxtaane ci jotaay bi nga xam ni nu ngi ko daa amal altine ci waxtu wi ci barab bi. Ñu nekk ci weeru rabu al awal, nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu tàmbale na feeñal ni mi ngi ko doon def ca atum 1883, muy assasine. Dugg ci weer woowu lu bëgg waxtaane tey, maanaam bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dañuy gën a jëm nag ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax saxaabatul kiram moom fa ñu toll woon ak moom ci bëgg guñ ko bëgg ba ni ñu doon dékkundoo lu jóge ci moom, buy wotu kawar genn du laal suuf. Anas nee na te saxaaba yi jëluñu ko ngir doo ko barkeeloo. Waaw, ay tifli itam dañu koy jël di ko raayoo, ilaaxiri ilaaxiri. Njàpp itam dañ ci daal xëccoo ba ciy bëgg a xeex, mujj mu leen koy seddale. Kon kooku bëggan nañu ko. Jamono toll foo xam ni crise des valeurs bi nga xam ni moo xam crise morale la ko ñenn ñuy tuddee, waaye daal crise économie bi gën a feeñ ci wàllu am-am bi mu amee, jikko yi yàqu ñu ni cell rek. Waaw, jikko yi yàqu ñu ni cell. Waaw, léegi nag ci wàllu économie bi crise bi amee ba réew ya ñu daa dem ñoom it lu ñu nungu la liggéey léegi seeni doom di ko liggéey, ña fa nekkoon di ay émigré ñoom it xajatuñ fa, ñu ëpp ca ñoom ñu sàkki pexe dem ci yeneen réew. Crise boobee la ko jiitu mooy ñàkk bëgg yonente bi ca la bokkoon alayhi salaatu wasalaam. Kon bëgg ko dafa am solo. Lan lañ ko remplacer? Dañoo bëgg loo xam ni wàllu maat, muy wàllu matière, loolu moom moo remplacer bëgg yonente bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam am koom la, mooy doxal suñu économie, waaye moom mooy doxal suñu côté social, tax nu man di dimbalante, dimbalante gu amul bàkkaar te du am noonoo, ndax borom bi moo nu tere nuy dimbalante ci dimbalante goo xam ne day am bàkkaar wala muy jur ak noonoo. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Waaw, ay bi Yàlla digle ci lii waaye tere ci sens contraire ba nu nag mu mujj ba di jëfandikoo riba, di jëfandikoo luy tax suñ xol yi du bennoo. Léegi nag kon mbokk yi, duñu dellusiwaat ci yoon wi, jël saydul xalq moom mi nga xam ni njaay àll yi, jamaadaat yi, xeer yi, bant yi, ñoom ñépp wax nañu. Yaa nga dégg ca Buusiri muy wax jaat li daawatihi asjaaru shajidatan tamsi alaya bila saaxin wala xidamin ak yu bari. Kon kooku mooy solution bi. Cheikh Ahmadou Bamba nag, saxaaba yi nga xam ni dañoo fekk woon alayhi salaam, amuñ ci moom sago, dem na ba toll foofa ba àgg ci foo xam ni waxal ko boppam, incha allah den ñëw ci bayit yooyu. Waaye fii jamono toll tey nga xam ni bu Alxuraan di wax ni wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, ak yaa ayyuha llazina amanu man yartad minkum an diini fa sawfa yati allahu bi xawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ba ay ba jeex, muy asilatan alal muminina aisatan alal kafirina. Kon nan fexe bokk ci gaa yi nga xam ni dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Weesagul mbokk yi, nan bokk ci gaa yooyu, nan bokk ci gaa yooyu. Kon Yàlla ku bëgg mu bëgg la rek toppal yonente bi, su ko defee Yàlla daal ñuy bëgg alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi bu dee xeetu dundin, bu dee xeetu jaamu Yàlla, lu weef la suñu borom tracé jox ko jullit bi alayhi salaam, jàngale ko nii la ñuy jaamoo Yàlla. Bu dee dundin nit nga xam ni ku ne lay gis sa bopp ci dund gi, Du doon làmbi golo ku man sa moroom duma déedéet. Loolu la tracé. Waaw, ndax ginnaaw koo xam ni moo tax suñu borom ni laa tadxuluuna aljanna hatta tuminu wala tuminu hatta taxaabu. Gis nga kon loolu du ngeen dugg àjjana mukk te gëmu leen, munu leen gëm te fekk bëggantewu leen. Gis nga ko waxoon na ni ala adulukum ala shay'in isa faaltumuhu taxababtum, mooy ifsu salaama baynakum, ifsu salaama baynakum. Moo duma leen tegtal loo xam ni bu ngeen ko defee bëggante googu seen boroom wax leen ni du ngeen gëm fekk defu leen ko, loola dana yombal bëggante ga. Ñu ne ko xakay, mu ni na ngeen siiwal nuyoo, na ngeen siiwal nuyoo, mooy koo romb nuyu ko, koo fekk mu toog nuyu ko, ku lu nuyu fay ko. Bëgg googu nag moo tax fii ci Sénégal li jiitu sunu mag ñi gàmmu, dégg ngeen gàmmu kawoon ak yeneen dëkk yi nga xam ni dañ fa doon def jaxasoo góor ak jigéen, wala iyaasu billaahi ca lañ fay def te guddi yooya tuddee ko gàmmu mu Yàlla. Ah, ñoom nag bi ñu ñëwee Sénégal nga xam ne dañoo am ab cër ci xubbu nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam, suñuy boroomi xam-xam bi lislaam di dugg dafa duggaale ak ñu bëgg alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ma jëkk a indi baytu Alaaji Malik soog a dugg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ndax am na cër ci weer wi moom sang boobu. Walaysa li amalun arjuhu ya amali siwal mahabbati wa taasimi wa salami. Fanaa loolu mi ngi ko wax ci xilaasu saab fi siratu xayril arab. Waaw, nee na daal amul jenn jëf ju ma gën a yaakaar ci li may def lépp lu dul bëgg yonente bi alayhi salaatu wassalaam. La may def lépp nee na loolu laa ci gën a yaakaar de. Ama Cheikhul Xadim radiallahu anhu moom faqad awla itimaman xaasan li janibi almahabba wa alana an yuhiba Allaha aksara min ay cheyin axar kama yuhibu rasulullahi akthar min xayri rabbi wa aqsam xailan yaminu rabbi inna rabbi ahabu lii min siwaau wannabi baaduhu al ahabu. Allahu akbar. Fa giñ wax ni saa boroom muy Yàlla day moom laa gën a bëgg lu dul moom. Waaye ginnaawam nag Muhammad nabiyuhu moom mooy li ma gën a bëgg. Parce que jooju wax neex na. Gis kon jaala ubbullahi taala diinuhu kama xaal. Bëgg Yàlla, bu ne bëgg Yàlla nag bëggaale na bëgg bu yonent bi ma nga ca biir. Wax naa la ci wax taskiir fan yële ni da ngay bëgg yonent bi ndax li nga bëgg Yàlla, da ngay bëgg sëriñ bi ndax li ngay bëgg Yàlla. Maanaam sa bëgg bala mu am solo muy waajur muy sëriñ bi daa fekk nga bëgg Yàlla. Wàllu tasawuf ñoom loolu la ñuy jàngalee. Waaw, tax léeg-léeg sax boo ne dama bëgg Yàlla ak rek ñun déedéet, dama bëgg loolee ndax li ma bëgg Yàlla, muy waajur, muy nit ku baax, muy Alxuraan, muy sëriñ bi, muy nangam, muy nangam. Mu mel ni kon dafa def bëgg Yàlla ak ab yonenteem nekk diineem foofu. Diine xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Diine xubbullahi war rasuli wa xubbu xisbihi wa niltu suuli. Diine xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukrihi. Kii nee na sama diine mooy bëgg Ahmed mi Yàlla yónni ci noonu alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi ñaan ci moom Julli gu sax dàkk dàkk. Sama diine daal mooy bëgg Yàlla ak ndawam lii mu yonenteem bi, waaye bëgg nag xisbuhu, tàmbalee ci saxaabaam yi ak jullit yépp. Nee na loolu ci laa amee li ma doon laaj suñu boroom. Gis nga, waaw. Kon diine xubbuhu wa hubbu dikrihi, sama diine daal mooy bëgg ko moom Yàlla, waaye bëgg alquran mii, waaye bëgg nag Muhammad Abdullahi wa rasulihi ak sant ko, wa abdihi rasulihi wa sukuru. Kon radiallahu anhu suub na ak bëggam ci sunu boroom, waaye wax waxiinu koo xam ne mi ngi ci ubudiya, di toroxlu, di wàcc boppam, di nëbbu boppam, waaye di wane boroomam subhanahu wa taala. Waa nga xam ni ki desee lu dara Yàlla ci bëgg ko ak bëgg alayhi salaatu wasalaam. Gis nga kon mbokk yi, benn sufiyanke nee na Muhammad dafa neex, tur wi dafa am vitamine. Muhammad, Muhammad nee na boo koy tudd, te wax na dëgg, wax na dëgg. Kon am na ay mandarga yu feeñ ci liñ jot a wax rek, nga xam ni kii wax kat, nit mënut a wax lu gën a kawe loolu. Waaw, am na fu muy waxe ni inni Abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa la si ibtilaauhu yadum yasadu lii bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshi almajid man zanna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabiyi fasaa'i. Kon fii haasihi mujalata, mbokk yi, ci wax ji sëñ bi di ko wax, di wax ni man kat xam leen ni jaamub Yàlla laa, Yàlla mu màgg moomu, waaye nag liggéeykatu Moustapha mi mu tànn, moom mi nga xam ni lu jamono yi gën a dem darajaam di gën a kawe. Li Moustapha la fi tilaauhu yadum, day gën di kawe rek, gën di kawe rek. Wax jii ma wax nag ci fi ma taxaw ci wàllu bëgg gu ma bëgg Moustapha moomu, kii mooma ci seere muy raqib ak kan ak atid ci bis bu ne. Fan lañ may seere? Ñu ci arshil majid, fa boroom aras mu màgg ma muy jàlla subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ni foog na ni man moom jaamu kaneen laa ku dul Yàlla, wala damay liggéeyal keneen ku dul Rasulullah, dinañ ko firee noonu ci gàttal rek, nee na kooku juum na, juum na. Mbokk yi, kon wax ji wax la joo xam ni neex na lool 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 lool. Kon dafa mel ni giñ na feeñal ak aju gum aju ci bëgg gum bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan lan mooy mahabba ci Abdullahi la, waaye xadimu rasulillah ci ay wax ak ci jëf. Yooyu kon yu mat a bàyyi xel la. Bu ñu ñëwoon ci nit Yàlla yu baree bari, seen position ci wàllu bëgg Yàlla, ñoom it dinañ ci gis ñu baree bari ci waa tasawuf, ci seen buñ firee seen wax, gis ni ñoom kat fa saxaaba yi tolloon, nga xam ni yonent bi alayhi salaam wane woon na ba ñoom ñu xam ni seen ndey ak seen baay yépp moom moo leen war a gënal, ñu soog koo bëgg. Waaye feek am na leneen luñ bëgg soog ko caa teg rek, bëggaguñ ko. Yooyu tamit ba tax na saxaaba yi feeñal nañ seen bëggeel, muy Abu Bakrin, muy Ali, muy Omar, muy Usmaan, muy Talha, Anas, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk feeñal lu mel noonu. Même bu ñëwee ci Sahl Ibnu Abdullahi Tusturi, li mu wax ci wàllu bëgg yonente bi alayhi salaam, kii nga xëy mooy Abu Abdullahi Xarashi, moom it laa wax ni haqiqatul mahabbati An taaba kulluka liman ahbabta fala yabqa laka minka shay'un. Ne darajey bëgg daal mooy dangay jox li nga bëgg ka nga bëgg lépp, doo ca desal dara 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 dara. Shibli mooy moom mu wax ni moom sumiyatil mahabbatu wala boog sumiyatil mahabbatu al mahabba li annaha tamxu min al qalbi ma siwa al mahbuba. Nee na boo gisee ñu tuddee cofeel cofeel muy mahabba, nee na mooy day ñëw ci xol bi dindi lam fa fekk lépp, moom dong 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 dong. Mu ne nee na mahabba ab farukaay lay doon, day effacer lu mu fa fekkoon. Waaw, xam nga boobu taarif kawe na lool, ak yooyu taabiraat ak yooyu ishaaraat ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy gaay Yàlla subhanahu wa taala. Maa ngi fàttaliku soxna suusu su tedd soosu nga xam ni xare bu metti boobu, defe naa Uhud la woon, nekk di xare di xare, bi xare bi dalee ñu gis ni ndaw si day hee baayam ak jëkkëram frère am gaañu nañu, kii nuñ ko koy waxe. Waaye ndaw si moom bi mu ñëweet ñëw yi ni lasim, ñëpp di ko xool rek, mu ne ana Rasulullah, ana Rasulullah. Ñu ne ko faatuwul de, mi ngi fi de, xaw a sonn rek. Mu ne alhamdulillah. Ñu ne ko waaye sa jëkkër ak sa nangam, mu ne ku dul moom bu faatoo amul muskila. Te jigéen la, te jigéen la mbokk yi. Waaw mbokk yi, kon ki nga xam ni moom la Yàlla wax ni ëllëg yowmal xiyaam képp koo xam ni topp nga ci ginnaawam rek, ah kooku yoway jàll. Te gis nga bi lislaam di ñëw nga xam ni da ngay dugg ci diine, sa baay duggul, sa ndey duggul, nga dugg. Waaye Alxuraan ni leen nag xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiratukum wa amwaalukum wala boog wa amwaalun aqtaraxtumuha wa tijaratan taxshawna kasaadaha wa masakinun tardawnaha ahabu ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihaadun fi sabili. Kon fa tarabbasu hatta yati allahu bi amrihi wallahu la yahdi xawmal fasiqina. Maanaam ñoom taxawal gi ñu taxawal diine dafa metti ci ñoom, ay condition, ay charte, Yàlla kese lépp da nga koy wàcc, alal ak ndey ak baay ak fameek yépp, ba xare jot nga jàkkaarloog sa baay mu ne ci làngu yéefar gi, nga nekk ci làngu jullit gi, bu ngeen waree jamante jaas yi corante nga rey ko wala mu rey la. Foofu lañ toll woon ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku mel ni nu am ko, jamono ñëw jikko yàqu, crise ci wàll yépp am, lobby yi jóg dominer wàllu communication bi, dominer ko ci jumtuwaay yu bees yépp, dominer banque yi, dominer wàllu politique bi, ndax fu pouvoir nekk am nañ fa doole. Ma ni gàmmu su amul woon sax dañ ko war a créer jamono ji, dañ ko war a créer laa wax. Waaye mal asaf xañ na bu ñëwee duñ ci profité jàngale modèle bii nga xam ni moom rek mooy solution, muy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Teel ko bëgguloo suñuy doom. Te ñoom dañoo def benn recensement ñi bokkul ci diine l'islam te di boroomi xam-xam. Nee na ki ëpp lu ñu koy tudd ci àdduna mooy Muhammad, ki ëpp lu ñu koy tudd ay doom moom la aussi. Ba ñu jàq ci seen biir te diine ji mbooloo mépp lu muy yokk mooy lislaam, mooy lislaam. Waaw, moom la Yàlla reconnaître te ku ci bokk, te mooy mbooloo mi nga xam ni ba mu sosoog léegi tàmbalee ci kenn nit musul dellu ginnaaw di wàññeeku, waaye day yokk. Moo tax Anis Mansour ci téereem bi mu bind te jombul am ngeen kom bu arab bi la am, muy xaalidoona mi a muy téeméer yoo xam ne ñii kat ci kaw suuf histoire duutu leen fàtte ndax dañoo marqué histoire. Moom du jullit ki ko bind ba noppi jiital ca Sayyidina Muhammad. Mu wane nag buñ ko laajee lu tax nga jiital ko ci, mu ni waaw, parce que Muhammad laa gis alayhi salaatu wasalaam ci koo xam ni li mu taxawal day yokk boobaak léegi àgg na ci 1 milliard et quelque, nga léegi daanaka àgg nañ ci 2 milliards te nit ñi 7 milliards la ñu.
Te moom bokkul ci benn famille boo xam ni royaume lañu, dañuy nekk ay buur ba tax nga juddoo ca, ñu toppatoo la, yar la, jàngal la, yee la, nga génn nag fël. Déedéet, nee na bokku ci. Bokkul ci benn famille boo xam ni dañoo riche, ay richesse lañ, déedéet. Moom faqir la. Gis nga ko, li tax sax Abu Talib yar ko, ginnaaw seen maam bar na ñum yor te bariwul doole, Abu Talib jëlal ko alayhi salaatu wasalaam ci yenn jamono yi, yoral ko ko ndeysaan, waaw, ngir teggil ko charge bi. Nee na bokkul ci famille tamit boo xam ne ñii dañoo jàng, ay boroom xam-xam ñu formé ko, déedéet. Ñetti dimension yi nga xam ne ñu bari moo tax histoire xam leen, nee na moom bokk ci. Ba noppi lim ci taxawal gën ci yaatu. Nee na effectivement ak yeneen yu bari yu mu wax ci téere boo demee dañuy gis ne kon nee na moo tax Muhammad alayhi salaam mooy ki jiitu ci juróomi ci téeméer yooyu nga xam ne mooy xaalidoona mea. Gis nga kon fokk nun nuy doon delluwaat suñu bopp nun ñii ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Gis nga bëgg gi, bu dee bëgg rek, bëgg alayhi salaam ma nga ca biir suñu boroom, kenn waxale ko boobu baax, ndax moom moo jiitu. Ñooñu mënoo leen a bëgg te bëggoo Yàlla subhaanahu wa taala. Déedéet, déedéet, mënul ne, mënul ne. Ba tax na kon mbokk yi, wàllu cofeel la ñu waxtaan yi, waaye cofeel am na solo lool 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 lool. Sëriñ bi wax na ci lu bare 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 bare. Waaw, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, gis nga ba muy wax na dalla ala kawni xadimal mujtaba salla alayhi rabbuhu kamajtaba, muy fawsi bi cheyin gaaba an siwaau wa anna daaka fi lasi yawaau wa huwa alkarimu lasi lii xaada xidmatuhu wa xaada lii minu sirran yufimu ulama. Gis nga maanaam boobu mi ngi wax nag ci fadlu xidmatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, nga ne li nekk ci liggéeyal alayhi salaatu wa salaam, loolu la doon wax. Mais bu dee ci wàllu mahabba buñ ci ñëwee, bayit yi ma bëgg na indi, defe naa ma ngay cay wax naa sabatani allahu ala mahabbati bi jaayihi maa dawaami xidmati. Waaw kay, dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada ak lakk yaa nabiyu manasili wa mawatini wa mawaadici lak bilaliyi mutawaaza wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa buxyati sayiduna Muhammadin afdalu man mada wa man yaati wa man fi za zaman. Gis nga ko kon moom ak sifaau jismi wa sifaau xalbi Muhammadun sala alayhi rabbi, ak sifaau xalbi wa sifaau xalbi wala boog sifaau xaalabi wa xalbi min nakaal Muhammadun sala alayhi sul jalal. Am bayti moom boo ko yorul rek dafa runge. Ak sanantu wax wa inda zanni abdihi inni yaqilluhu wa xillu abduhu wa innani xubbun lahu wa xibbu rasulihi wa xibbu man yuxibbu. Boobu noonu moom ku ko bëgg sax bëgg na la, ndax bëgg mu bëgg yonent bi salaam. Gis nga kon ca la waxee katabtu muuxinan bi anna al Mustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati radiallahu anhu. Mbokki kon ci tënk rek, mahabati al muxtaar sayidina xubbal maganiya wal ahlina wal walada. Sëñ bi mi ngi wax ci bëggu bëgg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ay jeexital yu mu jeexit ci moom. Ñu ciy wax rek, xam nga la defe naa Shibli moo ko waxan nii, li tax ñu tudde ko mahabba day farlu neen ci xol bi Daal fa ni faax. Moo tax sëñ bi nee na mahabba boobu moo effacé ci sama xol bii la nit di bëgg ci aada, mooy am koom, mooy famille, mooy say doom. Famille nag waajura nga ca, rakka nga ca, maga nga ca, ndijaaya nga ca, tanta nga ca, lépp ngi ci biir. Gis nga kon nee na Yàlla daal mooy ki ma dëgëral nag ba ma dëgg, ba ma dëgër lool ci bëgg ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko moom borom bi subhanahu wa taala. Gis nga ko, sabatani allahu ala mahabbati, bëgg ko moom Yàlla, waaye bi jaahi man dawaama xidmatuhu, waaye ci daraja yi kii nga xëy moom laay liggéey liggéey bu sax bii. Kon ba tax na kon nee na sama deret ak sama ñooñ ak sama doom yépp def naa ko mu nekk ak njot, nekk jaamu Yàlla nag, waaye di liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Kon yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sama wàccuwaay, samay dëkkuwaay, samay bërëb yépp ñeel na la alayhi salaatu wasalaam. Yaay sama wasila, yaay sama càkkutéef, yaay sama pakk bi may dox sama digganteeg lépp lu ma ragal, yaay sama àjjana, yaay sama càkkutéef. Kooku ne na mooy sayyiduna Muhammadin afdalu man, ki gën ci képp ku jàll ak ku ñëwagul ak kuy ñëw ca kanam, fii za zaman, ci jamono ji nu nekk. Kon daal kaana xubbu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal, daana wax ni mooy kii saafara sama yaram, mooy kii wéral sama xol. Kooku mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, sama biir ak sama bitit ak lépp loo xëy man na maa naqari, mooy ki koy saafara. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal noo ngi jéem a tënk yam foofu rek ba beneen yoon, dellu ci jeneen, ci yeneen yitte yi rek, di leen jéggul ci gàttaayu waxtaan wi. Waaye dañ doon rek jéem a feeñal tey jii ci jotaay bii ñuy faral di am altine ci barab bi, waxtaane wàllu mahabba nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba loolu la ci wax ak lenn ci yenn góor Yàlla yi. Di leen tàggu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.